Agree with him with that side. You know, they have to be equal in that side. Gaa yi da war a toog, gaa yi xool into the matter, whether the family can settle it before considering any divorce or other stuff, because it won't make any sense. Man, both of them have to abide, like, by the same rules.
Understand? Because
Okay, yes, let's take them to
It's fine. Understand? Because just because divorce ngeen, detach ngeen doesn't mean parenting bi keneen amul say foofu.
Moo tax Waaye nowadays
Wala n ka taa kee le futuu. Comme i taata fo i ye a decide ko haa nte, n ka taa futuu la.
Viewers, yéen a ngi seetaan Jungle Online TV, seen Jungle Kampala, ànd ceeg Mariam Camara ak kii nga xam ne mooy Aïssa Cissé, kii di Ibrahima Diawo ak Moussa Bangoura. Duma def dara lu dul may leen rek ñu saafuwanteeg yéen. Bu ko defee rek ñu dugga si affaire yi. Ñiiroo ŋaayoo bi, xuloo bi, na saf te dagan. Aïcha.
Yo, assalamu alaikum, mbaadiŋ jiibeelaalu, ŋa moolu bee kontoŋ baake, ali too niŋ ali kontoŋ la. Ko Mariam ye a fo ɲaameŋ, ali niŋ ali baadiŋ Aïcha Cissé.
Blacka.
Assalamu alaikum Gambia, seen doom la, seen xarit, seen soppe Ibrahima Diawo. Tey nag maa ñëw fii ak suma gaay yi. Xam nga, kampe bi Jungle mooy loolu daal, so mooy loolu. Yéen a ma gën a xam.
Mooy lan noonu?
Waaw, dooraaguñ, waaye suñ dooree rek.
Luy loolu?
Dooraaguñ, waaye suñ dooree gaay yi dinañ xam nu fa demee daal, mooy loolu.
Assalamu alaikum. It's your boy, Musa Bangura. And today we have a very interesting topic for you guys, and I want you guys to stay tuned and, you know, follow. You will learn a lot from this.
Yeah, sure. Anyway, guys, umpalewu leen ne just yesterday, wax bi bëri na lool si ay xale yoo xam ne dañ believe ne dañ leen kidnap woon, maanaam sàcca leen. So coow li bëri, coow li bëri, ñu dem ba si kanam ñu gis ne problème boobu noonu dafa am leneen lu si laxasu. So ñu ñëw realize ne ñi nga xam ne ñooy xale yi, kii nga xam ne mooy seen papa ànd ak ay mbokkam, ñoo jàpp xale yi, fas yéene pour yóbbu leen fële ca Dakar, parce que foofu lañ wax ne ñoom foofu lañ dëkka, te dañ wax ne ñi nga xam ne ñooy xale yi, seen papa ak seen yaay seetuñ, maanaam lu newoon seen diggante ak nekku fa, mooy buumu sëy bi. So tax na ba ñoom si seen diggante, waxtaan bi daal nekk na si ay jafe-jafe seen diggante. So bëgg naa guys ngeen wax tuuti si topic bi, laata ñoo dugga si ñiiroo ŋaayoo bi. Ku nekk am sa xalaat si topic bi, lan nga foog ne mooy solution bi, wala loolu moo xew, mbaa loolu la gaay bàyyi gannaaw ba lii xew?
Mariam, mboto ŋa demani ko Maninka kaŋo la ko miŋ ye ko. Ko Mariam ye a fo ɲaameŋ, kunuŋ feŋ ne fintita miŋ ye a loŋ ko a keta moo bee niikuyaa daa ti, bayiri dindiŋ fula, i ye wolu le muta siloo kaŋ, i ye i muta i baamaa bulu, time fo a ke danaŋ karamoo to fo mintoo. So, a ko ɲiŋ diyaamoo naata siyaa baake. But after, a naata finti ko dindiŋo ɲiŋ faamaa aniŋ a baadiŋolu wolu le lafita dindiŋo taa la pour ka a samba, pour ka i samba Dakar. So, wo naata ke kuu ti miŋ ye a loŋ ko a diyaamoo siyaata baake. A ye kuu jamaa naati naŋ saatee kono, kaatu kunuŋ i taata daa wo daa, wo kuwo ɲiŋ wo le bi jee. Bari Mariam, niŋ i ye a jiibee, wo maŋ ɲaŋ na ke la, niŋ baamaa niŋ faamaa la futuwo banta, dindiŋolu daa maŋ ɲaŋ na duŋ na wo to. Ko dindiŋolu mu dindiŋolu le ti, saayiŋ teŋ, nte la miiraloo to, i be ɲiiɲaa la i baamaa le bulu. I ye bari niŋ i taata fo i ye age doo soto, miŋ ye a loŋ ko hani i taata i faamaa yaa, niŋ kuu laata i kaŋ jee, i si i faŋo bondi noo a kono. Wo le fisiyaata dindiŋ bi taa, i taa wolu taa siloo kaŋ, i ye dundi motoo kono, i ye i samba. Wo dindiŋolu faŋ, niŋ i ye wo ke i la, i ye i samba, maybe i te naa la noo i faamaa la kotenke. I ye a loŋ dindiŋo la brain niŋ miŋ dunta jee, wo buka bo kotenke. I si a fo ko ntolu faamaa mu moo jawoo le ti. Maybe a ye ɲiŋ ke moo la, bari a si feŋ doo ke noo moo la miŋ tambita wo ti. Bari a maŋ ke niŋ siloo la. At least faŋ i taa baamaa yaa, a ye wo daani, a ye a fo a ye ko n lafita maybe n diŋo la a ye taa holiday la yaa, wo le fisiyaata janniŋ a bi taa siloo kaŋ, i ye a dundi motoo kono, i ye i samba.
Wo le tara jee ti kuwo kono. Bari est-ce que i ye a loŋ ne comme ɲiŋ kuwo maŋ commencé jaŋ? I taata kaadi le, i ye court ke le, i ye a baŋ ne, court ye ruling dii le. And at the same time, doolu ye a tandi le ko dindiŋolu maŋ tara i baamaa bulu. I be i mama le bulu kono. Haa. So, m be lafi la i ye jee fanaŋ consider that much because dindiŋolu maŋ tara ate buloo kono. So, i ka miŋ fo i la safety. Because i te tara la jee pour a ɲaa ye tara wolu kaŋ, wala i be kuwo miŋ to, pour a ɲaa ye a je. Yeah. So anyway, m be continue la doroŋ, n se muru naa wo kaŋ. Black, luy sa take si
waxtaan? Man suma take comme du bëri. Te xam nga, luñ mën a wax daal comme mooy gars yi dem nañ court. The thing is comme xale réer na. Gars yi ne papa bi moo ko jël. And then police yi def nañ arrest and stuff.
So the root cause of these things moo nekk comme like marriages, comme the beginning, comme marriages, naka la ñoo demee ak suñ marriages yi ak the people we choose to marry. You understand? Marriage is a long time thing. Loo xamante ne seen beginning rek ngeen am, xamu leen ending. So moo tax comme nit ki sooy choose partner, you should choose the right partner for you. Yaa ma feel? Comme suñ jógee si marriage, comme choosing marriage and spouse, because xam nga divorce moom Yàlla, mbiri Yàlla la daal. So xam nga seen doorin mun naa ne mujjanteel bi mun naa xari. So li ñoo ñaan Yàlla mooy ñu am sëy boo xamante dafa am doorin bu neex ak mujjanteel bu neex.
Ok.
So mooy loolu.
Yaa ngi wax leena loo xam ne dafa important fii mooy when choosing a All right, thank you.
When choosing partners.
From the onset of things, it's like they are both Jallow. They are Fula people. And most of the time, seen marriage daf dee nekk Because yow sa bopp Pël nga, umpalewuloo si.
Daf dee nekk marriage mbokk.
Understand nga? So in situations like that, there is nothing like making a choice.
No, there is making a choice.
No.
No, comme like, Mariam, you know what we should consider, you know, when taking marriages, you know, dañu war a consider comme ñu omit the traditional part, we go with the religious part.
you take what they give you. Waaw, wax nga sa mbokk yi la de.
No, comme like seriously, nekkul na suma mbokk yi.
Jàkkaarloo, jàkkaarloo ak nga wax leen ko ñu dégg ko.
No, like seriously, Nekkul suma, nekkul suma mbokk yi rek.
Waaw, because fii, Ok, kay ma wax la leen.
Loolu it goes all around.
Kay ma wax la leen, gis nga fii Gambia, 95% of the Gambians, koo si waxal mu la ca sant bi, mu xam ne boor ba leen, dana la wax ne he, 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 du la takka. Mbokkaam yi la moo dem takka. Because ñoom noonu lañ ko dee arrangé, isn't it?
No, no, comme
Waaw. So loolu laa la wax nii, su fekkee that situation la, yow loolu amul choice, luñ la jox nga dee jël. Dañ laa indil mbuus buñ laxas ba mu dëgër. Ah, ñu ñuux ko sa loxo nga jël ko bàyyi.
Moo tax ma ne la, marriages.
Waaw.
When it comes to marriages, we should omit the traditional part of it.
So maanaam yow daal loolu dañ ko war a Waaw, baax na.
Ñu génnee traditional part bi. Then ñu focus on religion. Yaa understand?
Comme si yow lay jógee, du si man.
Suñ focus on religion and then loo xamante ne dina benefit both of them. Ah, foog naa marriage yu bëri dinañ last long. Yaa ma understand? And then tamit social living tamit, xam nga, dugg na si marriage yi foofu mu toll nii, marriage kenn xamul boo ay génn. Ñu ñëw si part of comme fu gars yi dem court and then yaay bi mu win custody. Comme man du ma wax ne comme like papa bi war naa mun a yóbbu doom yi wala whatsoever, du ma mun a wax tamit yaay bi war naa mun a yóbbu doom yi wala whatsoever. Waaye tamit comme like when it comes to marriage, divorce su demee ba happen, comme dañ war a wax, gars yi dañ war a waxtaan as a family first bala ngeen a àgg ak court, ba court di war a decide kan moo war a enu doom wala kan moo war a enu doom. Yaay tamit war naa am xel ne comme like man maa yore doom yi. Doom yi suñ nekkee si man bo a certain time, ma yóbbu leen seen papa, ñu gis seen papa, ñu ñëwaat.
Ah, waaye su fekkee yaaxoo bi neexut nag?
Non, non.
Te amul kenn ku ko defar.
Yaaxoo neex na, neexut, dafa am foo naa tollu si divorce. Ah, doo leen xool si yéen ñaar.
Waaye yow tamit xam nga ne dafa am
xool seen bugga bugga doom. Xam nga, ma wax la leen, ma wax la leen, ma wax la leen one thing.
Waaye ndax yow tamit xam nga ne dafa am seetaane fu moo toll si yow, doo amaat xel yow doomi Aadama bi.
No, one thing parents are joking with, that is comme like seen doom yi, comme seen bugga bugga. Da ngaa gis xale boo xamante ne yaay dañoo tàggale ko, yaay bi dafa tàggale ko ak papa bi. Ah, léegi yaay bi téye ko wala papa bi téye ko, du nangu mu dem seeti kële. Léegi su màggee, kooku su màggee mu dem boo réalise ne comme suma papa dafa ma xañ fu ma gis suma yaay, ah, dafa foofu la moo jaar, yow yaay bi du la buggaat. Foofu la moo jaar, du la buggaat, because dafa xam ne comme yow bugguloo moom lu ko neex. Waaye gis nañ fii comme like xale, comme xale da ngaa ñëw nii, comme xale yoo xamante ne comme seen papa yi ñu ngi around, wala seen yaay yëpp ñu ngi around, ah, ñu ngi gis seen papa, ñu ngi gis seen yaay, ah. Booy loolu dafa am leneen lu dee yokk si xale bi laa wax nii. Waxuma la comme like nga divorce ba pare dem téye.
So maanaam yow ku la déglu, pour yow divorce bi warut a xew.
Non, waxuma divorce warut a xew. Dama ne when there is divorce, family da ngeen war a toog, ngeen xool a common ground boo xamante ne it will be neutral for both you, the man and the woman, that is going to be beneficial to your children. Man loolu laa nekk. Man waxuma comme ñoom ñaar, ñoom ñoo xam. Su comme su leen neexee, gars yi tasee si Johnson bi, gars yi lekkante ko ñoom
Maanaam yow su ma la Waaw, maanaam su ma la déggee yow right now da nga nekk di advice gars pour ñu def loolu.
Pour gars yi na ko gars yi defal ngir doom yi.
Ngir xale yi.
Ngir doom yi.
Waaw, waaw, baax na.
Waaw, affaire si loolu la.
Waaw, waaye ku seetaane nguufaan bëtam du gis de. Te xolam tamit du yëg dara. Anyway, Jay, yow luy sa take si topic bi?
For man, I will agree with him with that side. You know, they have to be equal in that side. Gars yi da war a toog, gars yi xool into the matter, whether the family can settle it before considering any divorce and all that stuff, because it won't make any sense. Man, mun naa, I'm a victim of that side, you know, I'm a victim of being grown, I got raised by a single mom, you know. So understand the system during their own time, you know.
Most of them were forced into marriages, you know. Some of them, they didn't have extra choice, you know, gars yi dañ ko def rek because of family stuff, maybe family pressure, or maybe at a certain age, you know, something like that. But right now, am nañ enough choice pour nga decide the person nga choose as a spouse, you know. Doo mën a jump into marriage just because you want to do marriage or because of tradition, all that stuff. The religious part, yeah, it has some flaws as well, but I find it very beneficial on the traditional side as well. At least dafa lessen this amount of divorces, because if you're in a marriage with someone that you like, things like this won't happen, divorce won't happen. Because danga ko xool ne, it's not even common to see a dad trying to kidnap their own child, like, yeah, nowadays in the world. But it's growing, so something like that. But to be honest, there must be a link maybe back to something that might have occurred. And xale, growing up in a single parents and listen, family, something like that, they always have this sided stuff that they always choose the one that is close to them. You know, I love to be neutral about this, but I've seen almost like 90% of xale that they grow up with maybe like a mom, they always have this grudge for their father, whether the father is right or not. So something like that, I don't know how we can address that so that parents, like especially moms, can decide to, you know, and tell their kids to be neutral minded so that they can think for themselves and all that stuff, you know, instead of implementing things into their brain as they grow up, dañuy am façon thing boobu, something like that. Maybe dad bi dafa amoon loolu si xol ne, yaay bi du ma dee jox opportunity pour ma seet si suma doom, wala pour xale bi, xam nga, ñëw seet si ma, wala mun a am that at least fatherhood and moment, something like that. So maybe loolu moo ko trigger in a way that bàyyi ma ko xale bi rek yóbbu ko fenn.
Yeah, but then, mind you, xale yooyu, it's not just two of them, it's four.
Four of them.
Yeah. So the older ones are with the dad himself. Understand?
Yeah.
So ñaar yi ñoo nekk si side Yeah.
yi. Yeah. That could be a division. Maybe it's one of the parents that might have divided them. That, oh, since you have this, you can have this.
From lu media yi wax. It's like, foog naa dem nañ to court level, understand?
Yeah.
So ñooñu ñoo joxe ruling boobu for her to maintain those two. Because currently they are just 7, they are not old enough.
Mag bi yóbbu nañ.
But then from rumor, ñu ngi wax ne like nekkuñ si yaay bi si boppam.
Dañ si keneen.
Ñu ngi si seen maam.
Oh. Well, for that point itself, once the court have given that, once they're in this country, every country has its own laws, and you have to abide on the laws. Whether you're this or that, whether even you're the king's son or whatever, you have to abide by the rules. That's one thing you have to always, because if we cannot abide by the rules, then ñeneen don't mind about the rules. They will take these laws for granted. So loolu dafa nekk a big problem si society, something like that. But
Yeah, but then at a point, man calculate naa mbir mi. Ma feel ne, okay, probably the dad did it wrongly. Understand nga? Mënoon naa jël a different approach. Maybe go back to the court where they went to the Kadi court pour won leen ne, okay, mom, she has remarried. The kids are not with her. Te man soxla naa leen close to me. Probably you can, because man dama believe ne every child has to be close to a parent.
Yeah.
Be it mom or dad. But like, the possibility of both parents being absent, man loolu du dee jàpp suma boppa bi.
Dëgg.
Understand? Because dama feel ne, ok, doomi aadama dañ nekk nit ñoo xam ne, like, loo xam ne du suñ bos completely, like, it doesn't come from us. Duñ ko dee feelal luñ ko war a feelal. I don't know whether you've encountered that.
Yeah.
Okay. I can empathize with you. Understand? Maybe put myself in your shoe or something like that. But I cannot sympathize with you like your parent would do. Understand? So I can feel sorry for you, but not enough. Like yow sa parents yi nuñ koo feeling.
Yeah.
So, like, even, like, benn su missing in one of them is a problem. Talk less of both.
Yeah.
And at that age, they are at a very tender age, understand nga? Dañ tuuti, they are fragile. So, waruñoo nekk ñoo xam ne they should be away from both parents.
Yeah.
Yaay bi soo xamee ne moom du mun a yóbbu xale yi to the next marriage, lu mu waroon a def mooy mu jox leen papa bi.
Yeah.
Understand? At least kenn present. Waaye transfer leen keneen si family bi, si man loolu is not a good idea.
No, as long as comme gars dañ dem si seen maam moom, ah. No, man mun naa la, I can attest to that, comme man maama ma yar. Understand? Waaye yari maam. Ah? Du caaxaan de, yari maam a daa yari
papa. Waaw, because daf laa bàyyi.
Daf laa bàyyi. No, like seriously, comme doo mun a wax xale yi luñ am that care, waaye maam yi luñ dee care seen, Maam yi luñ dee care seen sët yi, ah.
No, xam nga li xew.
Loolu caaxaan, comme yaay yi ak
Loolu, I don't call it care, Black.
No, like seriously, it's
I don't call it care. Nga bàyyi xale bi si lu ko neex, mu def lu ko neex.
Waaye comme the dad, he got all these things wrong. Xam nga, in the first place, comme bul dem nga, way, loolu sax mun naa jox xale yi trauma. Nga ñëw kidnap before the kids will realize ne,
comme nu ma la ko waxee, nu mu koy si yoon
before ñu realize ne kii, boy, dad boobu sax dafa sumb, boy.
Waaw, si yoon bu ko defee moo
wrong.
Dafa wrong.
Understand?
Dafa wrong.
But at least xale seen upbringing, one of the parents should be present.
Yeah.
Yeah.
Maam yi nga wax nii is not a good idea because xam nga li xew. Man li nga wax nii yëpp jaar naa si. Maa ngi ak suma maam ba léegi, nu ma toll nii. Xam naa si dara. Te suma doom bi tamit mu ngi ak maamam. Understand? So li ma wax nii, I have a clue about it. Ñoom, they do exactly what their grandchildren want. Understand? They want bread, fine, they can buy it. They want milk, no problem. They want to break this jar, they can give the child the jar, mu toj ko. Suñ paree ñu buub ko dem sànni ko si mbalit. At the end of the day, ni xale bi du moo mel.
Yeah, just like 90% of grandmas, like, they give that entitlement.
Yeah, 90%.
Loolu tam mu ngi fa nag.
So moo tax man, it's not a good idea. Yow parent bi, you should be present because yow xam nga lan moo baax si sa xale bi. Yow, you were there from the beginning.
Yeah.
Understand? You knew what the child was born with. Isn't it?
Yeah.
Yow xale bi jikko bu mu juddul yow xam nga ko. Ndax du because yow, you were there from day one. So you should be present all the time. Understand?
Yeah.
Unless and until nature calls for it. Mooy maybe dee nga, or maybe am nga accident, or dem nga coma or something.
Exactly.
Dad bi amul right mu def.
Understand?
But that,
Waaw, kenn waxul ne am na right. Kenn waxul ne am na right. Understand?
Once the case have been taken to the court,
To the court, you are done with it.
Huh? If he wants to take the kids or even try to attend, let him go back to the court.
Yes.
That's And second, before the kids are taken to the grandmas or grandparents, each bit of the parents should be aware of it.
Or mu dem family. Yeah.
Ok, loolu tamit beneen problème la. Understand nga? Because
And both of them have to abide, like, by the same rules. Okay, yes, let's take them to
it's fine. Understand? Because just because divorce ngeen, detach ngeen doesn't mean parenting bi keneen amul say foofu noonu.
Moo tax
The person has to keep
Loolu laa doon wax si beginning bi. Loolu laa doon wax si beginning bi. Comme like, yéen parents yi da ngeen war a meet on a common ground boo xamante ne is best for your child. Loolu ngeen war a def. Waaye comme nekkul ne comme parent bu nekk, waaw, kii dafa yàq suma xol wala dafa def nangam nangam, waaw, man tamit lu ma neex laay def.
Waaw, waaye
Di nga gis parents yoo xamante ne, wallahi lazima, gars yi dañoo divorce ba pare, yaay bi lu mu divorce, lu ko naxari si dad bi, daf koo génnee si doom yi.
Waaw.
Dëgg la.
Daf dee, man gis naa loolu live, comme daf dee dóor doom yi ngir ne comme am na problème ak
Wo bee niŋ i ye a jiibee, moo bula a lafita miŋ na a ye futuu a ye. A lafita miŋ na niŋ a futuuta a ye. Hani a tara fo kuyaa naata naŋ. Niŋ a ka bo kuu doo ke la, a ka i miira le, hani a keta tili kiliŋ ne ti.
Noboon na jëkkër bi.
I ye a je.
Wala noboon na jabar bi.
Haa, kuu doo jiibee. Bari saayiŋ i ye moo taa, i ye a force a futuuta. I ye a loŋ wo saayiŋ a buka taa ka taa Ala ɲini jee, ka taa ka a fo le ko n taata miŋ diyaata n ye, n
bo. Haa, bari i ye a loŋ futuwo doolu fanaŋ bi jee. A maŋ ke ko i ye a maarii forcer. I maŋ a forcer. Ate le ye a kanu nuŋ, ate le siita a la kanoo
koto. Bari wo maŋ feeyaa de.
But most of, haa, a maŋ feeyaa bari a ka soto le. But problème o be daamiŋ. A maŋ ke itolu moo fuloo ti de. Minnu be itolu kooma le. You understand? I la family fuloolu. Ok, maybe, ok, biriŋ i be futuwo siti la, nte ko hani, i te siiraŋo londi la jaŋ, kaari ko i be a londi la jaŋ ne. Nte ŋa wo muta n kono le. Ok, nte le ko parceloolu ye a bondi 8 o'clock. Kaari ko ye a bondi 9, i taata a bondi 9. Nte fanaŋ ŋa wo muta n kono. So, niŋ problème o naata ɲiŋ moo fuloolu teema, instead of ntolu ŋa wolu la interest jiibee, aniŋ i la dindiŋolu minnu be i teema, ŋa n niŋ Ala teema jiibee. Nte la wo source problème o, n be a nafee la wo divorce to le. Ŋa musoo tuloo fandi fo a ye faa tep. Ɲiŋ wo fanaŋ na wo siiraŋ problème o, a be a nafee la wo divorce to le. A ye kee tuloo fandi fo a ye faa tep. You understand? Because a ka a tara le wo maarii, wo moo fuloolu, i maŋ tara, niŋ hakkiloolu maŋ tara ka taa.
Haa, wo ye a yitandi le ko moo niŋ i futuuta, kana moo dundi a la futuwo kono.
Haa, bari ntolu la jaŋ futuwolu be wo le ɲaama di. 95% of na futuwolu be wo le ɲaama. Because baamaa bi jee le, faamaa bi jee le, Binkoolu bi jee le, bariŋolu bi
No. jee. Waaye comme nowadays
wala futuwo sax. Kana kee le futuu. Comme i taata fo i ye a decide ko haa nte, n ka naa futuu la. I la futuwo kono, i baamaa mu i baamaa ti, i faamaa mu i faamaa ti, i la sistersolu mu i la sistersolu ti. Bari i la musoo mu i la musoo ti. Haa, bula jee meeroo ye kuyaa muta i fee.
A muta i fee, bari ite miŋ
be, i be kamfaa la du kaari, i be a fo la ko kaari waati ate futuuta. Ate buka moo dundi, a buka moo kalamutandi.
Haa, wo bee maŋ important. Miŋ be i niŋ a teema. Miŋ be i niŋ i baamaa teema. Hani i ye diamond soto, a diyaa la. Bari i la musoo teema, kana duŋ diyaa la pour a ye duŋ. Niŋ a ke doroŋ problème bi naa la.
Hani bari saayiŋ kelu buka soŋ wo le, i la wo football laa wo to duŋ. Wo miŋ ye wo kodi jamaa fenke a baamaa ye a wo ɲaama. Fo a niŋ a la musoo la futuo baa, a ye wo kodi baa fenke. A to duŋ koteke seen player
boobu. Hakimi.
Hakimi, Hakimi, yeah.
I ko celebrate le ko saayiŋ ko ɲiŋ ko i baamaa be tara la 75, musoo ye tara 25. Ite ka muŋ ne fo teŋ?
No, but wo maŋ ɲaŋ na ke la, wo maŋ ɲaŋ na ke la. I ye wali diŋo sika naa a baamaa,
ya, no, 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 no. There's a reason lu tax loolu. Hey, there's a reason why that happened, you know, because yow, man duma mun a liggéey suma whole life, from my 20s to where I am. And then yow jigéen bi nga ñëw, nga toog rek bëgg a divorce, ñu dem court, gars yi divorce baaxa bi 50-50. Loolu make sense. Make sense. No, gars yi, uy ma, most of these, no, like seriously, like seriously, most of these models that are following these footballers, most of them, they are doing, that's what they do. They do it as a business.
Comme dañuy waaye yéen da ngeen généraliser mbir mi, yéen mbir mi da ngeen ko généraliser, emul si modèle yi de, mu ngi si kër yi léegi.
Waaye comme xam nga diine bi lu wax, comme su nekkee ne jigéen bi moo divorce, warta yóbbu dara.
Waaye su dee góor bi moo ko
Su nekkee góor bi moo bàyyi, aha, war na koo jox mu yóbbuwaale.
War na koo
Waaye yow nga toog nga bàyyi, nga bëgg maa bàyyi, nga dox, ba pare nga bëgg maa yóbbu court, yóbbu suma half baax. Loolu dafa yomba.
Waaw, déglu, Waaw, xaaral.
déglu. Loolu dafa ciki torop de.
Yow nga ne sa life bi boo liggéey yëpp.
Lu ma job suma life yëpp, xam nga bi maa ngi
Waaw, léegi xaaral. Yow man, xaaral, xaaral. Man suma yaram bu ma defar yëpp. Suma yaram bu ma sanga, suma parents yi diw yu ma dee jëndal saabu. Déglu, dama la may nga wax, xaaral. Dama la may nga wax, xaaral.
Loolu mun nga ko defaraat.
Waaw, déglul.
Aha.
Déglul, déglul.
Bride price. Ah, moo tax bride price bi ñëw.
Déglul, bride price. Yéen bride price. Xaaral.
Moo tax bride price.
Yéen bride price su ngeen ko laajtee xultu la. Yéen bride price même lu mu tuuti tuuti, suy 2000 sax, su ñibbee si kër bi na wax waa luñ ma laajtee.
No, you can ask for more. You can ask for more. Waaye moo tax comme moo tax ko am da like.
Yow bride price du mun a fay loolu.
There are certain,
yow nit buñ dundal ba mu em noonu, wala sa doom bi nga dundal sax du dee safee si yow.
Am na yenn parents, ñooñu dañ wise, duñ dee nangu bride price bu bëri. You understand? Because ñu ngi xelaat ne comme xam nga, su lifin divorce su happen ne, ma war a delloo lii. Su ma defee lu bëri dafa métti ak man. Moo tax am na ñoo xamante ne dañ dee use seen brain bi su ñoo laajte bride. Waaye comme nga ñëw si koo xamante ne comme like moom mu ngi xaar that golden Nga si nga ne ba golden price mu commencé, gis nga, mu commencé, gars yi di commencé.
Waaw, xaaral sax. Gis nga Africa fii.
Bugg ak pen di binda.
Africa fii.
Boy, loolu.
Su ngeen di divorce sax, yéen waruñ leen a delloo 15.
Non, war nañ laa delloo.
15 sax waruñ leen koo delloo. Xam nga lu tax? Yéen islam bi lu mu wax sax yéen matalagu leen.
Bi nga doon dugal da nga avance.
Parce que yéen jigéen ñi dañuy bale si kër bi di fóot di paase, te loolu sax du liggéey jigéen bi, du respect, waaye dañ ko jël yëpp ses ko seen doon la. Loolu tamit like beneen problème la boo xam ne jigéen ñi dañ ko dee am si seen sëy te daf leen dee indi problème because doo mun a bégal goro, bégal njëkke, Xale yi si kër gi, rakki jëkkër bu góor tamit boole ko si, mooy sa jëkkër yu ndaw yi.
xale yi.
Teg si nga ne sa jëkkër tamit dangaa def lu ko neex. Foog mu am benn place boo xam ne dina xaw a manqué tuuti, understand? So yow sa manqué boobu noonu mun naa tax ñu dem indi keneen teg ko sa kaw te fekk yow neexul, du sa coobare, understand? Du góor yëpp a dee ut jabar pour ne diine bi moo ko laajte, du ñëpp de. Ñeneen ñi dañ ko dee use as replacement for their wife, understand? Because ne ñoom attention buñ soxla si moom mënul koo am pour ñoom, so ñu ngi ut kële pour attention bi.
Kuy ut ñaari jabar, ñaareeli jabar wala ñetteeli jabar wala ñeenteeli jabar rek, koo gis koo xam, képp kuy ut ñaareeli jabar wala ñetteeli jabar wala ñeenteeli jabar, dafa am reason am. Yaa ngi understand?
Waaw.
Am na ñoo xamante ne dañu am reason ne seen jabar du leen dee defal luñ bëgg. Am na ñoo xamante ne ñu ngi fa ñoo xamante ne comme like jabar bi du dee defar néeg bi. Am na jigéen ñoo xamante ne lal lal sax seen problème.
Waa léegi man su ma waree fóotal Black,
Am na ñoo xamante ne like
lal waa déglu ma. Ñooñu am na ñoo xam ne du seen coobare de.
Yaa understand?
Am na ñoo xam ne du seen
Te tamit majority of these issues, jigéen bi si wax moo ko dee cause. Xam nga waxoon naa ko si beginning bi.
Naka la ko jigéen bi dee
Ma ne wax teel mujj bu rafet.
Naka la ko jigéen bi dee
Loo xamante ne du mujj, bu ko start. Soo startee nga ñëw sëy si, nga start dem si bàjjen fóot, dem si yumpaañ Nga delluwaat ngay fóotaat.
Waaye su dee yow loolu lañ la sant. Su dee loolu lañ la sant te ki la indi waxu la dara nag, mu toog di la seetaan.
Daf laa seetaan di. Yow nga ñëw nga jaay ne yow da nga am énergie pour war a lifin yëpp.
Yow nga ne mooy sa kilifa. Pour lan mu war laa seetaan? Su la seetaanee léegi kuy wax ak yow?
Déedéet. Waaye tamit comme
Xanaa ganaar yi si kër gi kon ñoo lay wax dara yow?
Xanaa xale boo xamante ne comme like brain am bi defe naa wul ak yooyu noonu. Ñoo xamante ne comme like seen brain yi mature ak stuff comme Waaye comme quoi ponkal boo xamante ne mu jógee kër yaayam ak papaam mu ñëw, ñu nga dem, ay njëkk yi ñu ne la soo demee, fóotalal sa bàjjen, fóotalal bàjjen jëkkër bi, yumpaañi jëkkër bi, magi jëkkër bi sax, ay jabaram sax, am na ñoo xamante ne dañoo jéem a dem di jéem a fóotal ñooñu. Loolu yow yaa ko def, soo demee ba soo starté loolu nga ko def, nga def ko benn yoon, ñaari yoon, ñetti yoon. Nga bugg a koo continuer.
Su dee ponkalaay bi la ñoo seet, ba duñ ko wax dara. Ni kon ponkalaay boobu noonu yow du ñëw sa kër, dafa toog seen kër, moo ko daaxal te moo ko gënal.
Man daal lu ma
Ponkalaay boobu dafa toog seen kër, du ñëw yéen seen kër, su dee ponkal bi la ñoo xool. Parce que su dee xam naa ne su dee man la, su dee yëfi ponkal la, suñ kër laa gën a ponkalee ka seen kër. Kon dinaa toog suñ kër, ma continuer di ponkal foofu. Su dee loolu mooy wax ne dafa ponkal.
A ka miŋ fo faŋ, ka a fo ko i ka kuuroo ke, i ye kuuroo ke binkiɲoo le, i ye kuuroo ke bee la. Niŋ ite musoo ka taa, niŋ keemaa ko i ko a bula, i be a bula la le ne.
I be a bula la le.
Kay musoo ɲiŋ wala Ite kee ɲiŋ.
am na yenn kee moom, bul dégg de. Ñooñu dañ dee xool those minor things.
Xam nga lu ma jaaxal, xam nga lu ma jaaxal. Xam nga dafa am man.
Like seriously, like seriously, am na góor yoo xamante ne duñ dee bàyyi xel minor things yooyu noonu. Booy, yow yaa ngi xëy suba, depuis suba ba ngoon yaa ngi hustle si mbedd bi. Yaa ngi ñëw. Doo mën a bàyyi xel lépp luy xew si kër bi.
Waaw, waaye déglu ma.
Jigéen bi, lu tax soo gisee ñu ne sëy, sëy, sëy.
Déglu ma, foofu kër googu lu fa nekk umpu la. Yow góor gi umpu la, sa waa kër la, xam nga leen, leer na la ni midi.
Soo gisee
xam nga sa ndey, xam nga sa ay rakam, seen jikko xam nga ko. Sooy indi kii, gis nga gannaaw bu paa yi ñëwee wax seen wax lu leen neex, bañ joxe gannaaw dem, yow xam nga sa famille bu baax, xam nga seen jikko. Oo leen nga teg leen benn bëccëg, teg si sa jabar. Ku nekk luy sartaam nga teg ko, waaye soo deful loolu, lu leen neex lañ koo def. Te yow loolu doo si mun dara, te jabar bi du si mun dara, daf koo liggéey. Ndig dañ ko indi sant ko liggéey. Fii suñ la indi dañ lay sant liggéey de, sant la sëy. Te loolu ñun dañ believe ne si sëy la bokk.
Sant la sëy, santuñ la liggéey. Sant la sëy.
Déedéet, waaye fii, xoolal fii, sëy luñ ko, ok, Gambia fii, like Gambia suñ setting bi, naka lañ leen define Define ma
moo tax ma ne la, loolu moo tax ma ne. sëy bi, sëy bi dañ si war a génnee di traditional part, ñu bàyyi fa religion part bi. Loolu moo yàq léegi sëy yu bëri, and then comme xale yi léegi, comme xoolatuñ lu nekk di daw seen sëy. Xale yoo xamante ne duñ dee bàyyi xel seen jëkkër sax. Soo duggee kër sa jëkkër, su ñëwee sax, yaa ngi si mobile bi, yaa ngi scroll TikTok.
Waaw, kay ma wax la Kay ma wax la leena.
yaa ngi lifin, yaa ngi déglu.
Est-ce que xam nga ne diine aada, est-ce que xam nga ne diine aada la
yaa ngi gën a poison sa mind bi. Moo tax comme léegi sëy yi si boppam mënuñoo rek, because xam nga.
Waaw, waaw, yow ndax xam nga ne diine aada la àndal.
Xale yi si boppam. Gis nga, there are certain living bi, certain mean living yoo xamante ne da nga ko miin di def. Soo duggee sa néegi sëy sax da nga koo def.
Waaw, waaye ndax yow xam nga ne diine dafa ànd ak aada, dañ laxasoo.
Laxasoo nañ, waaye comme
kenn mënut a dem bàyyi sa morom, est-ce que xam nga loolu?
Oui ma, diine laxasoo na ak aada. Waaye tamit comme waxuñ la ko bi nga jël aada bi teg ko si kaw diine bi.
Déedéet, kenn tegul aada si kaw diine. Yéen góor yi, yéen góor yi, yéen a jël aada teg ko si kaw diine.
Da ngaa gis,
gis nga loolu suy xew, ñoom góor yi ñoo ko def.
Understand la ma de, góor yi defuñ ko de.
Loolu seen côté la jógee.
Góor bi daf la, gis nga góor, ma wax leen nag, góor pour nga convince ko si dara, jigéen pour yéen ngeen contrôle góor dafa yomba bee.
Déedéet, yéen ngeen ne seen yaay ñoo leen dee contrôle di, loolu moo xew léegi di.
Déedéet.
Kañ la loolu xew fii pour jigéen convince ko? Loolu dafa changé di, déplacé dafa xew de. Yéen bi ngeen changé affaire bi léegi, bi ngeen ko change du léegi de.
Yaay jigéen la.
Jigéen la.
Yaay jigéen la.
Déedéet, ñu ne seen yaay, yaay.
Non, waaye xale yi dee sëy ah.
Waaw, dégg.
Xale yi dee sëy léegi ah. Internet bi yaaxa na xale yi. Xale yi seen xarit yi yaaxa nañ leen. Xale yi seen brain yi nekkuñ si seen sëy yi. Booy, xale yi si boppam ñoo xamatul luñ bugga si sëy.
Maanaam comme naka?
Non, understand ma de.
Comme naka seen xel yi nekkuñ si seen, comme naka? Dama xam ne, waaw, xaaral. May ma, du xale yi ngay wax. Dama xam ne yéen góor yi.
Dafa clog seen brain bi.
Waaw, déglu ma.
Ñii daa dama xam ne Facebook seen
Waaw, déglu ma. Dama xam ne yéen góor yi, utal dunxa, saxal sa bopp ay laaf. Su boobaa nga ut ñaari njëgënaay yoo xam ne danga koo boole si sa kaapa yi. Su ko defee nga mel ni maam dëgër. Si kanam bu la neexee utal ay 10 doomi koko boole leen ñu nekk ñaari saabu nga def ko si kanam. Ba pare di sëy sëy bu amul fenn. Taxut yéen seen bët yi du
Even xoolal, jigéen bu sëy Uy ma, jigéen bu sëy nu mu war a sëy.
Waaw, soo léegi. Jigéen ñi dañ réalise ne yéen seen affaire jarul dee.
Any jigéen bu sëy nu mu war a sëy, sa jëkkër su génnee di def yeneen sax si mbedda bi, su demee ba bés dina ñëw, xelam dafa dellu si waat.
Fekk dee na.
Waaye man dëgga dëgga maa ngi Dafa dellu si waat.
Gis nga su xel bi dellu see mooy gaare na.
Waaye xale boo xamante ne xelam bi nekku si sëy bi, kooku mënoo ko indiwaat.
Bu laaka.
Du caaxaan.
Loolu duñ ko dee ooyee dellu si waat de. Góor boo gis mu ñëwaat, xamal ne gaare na fu mu nekkee, dafa toskare. Tas na léegi, mu ne xaaral ma ñib si si kër bi.
Xale yi léegi seen xel bi Te and then ñu ngi amee benn attitude boo xamante ne ñoom foog nañ ne sëy léegi comme date la.
nekk fekk wër na ba tas. Comme naka? Loo miin si date?
Comme relationship, comme noo dee mun a jumpee si génn bi dugga si biir. Xale yi noonu lañ foog Toll nii.
Comme naka?
Understand nga? Moo tax comme léegi sëy mënuñoo yàgg sax.
Understand ma ne danga may
Moo tax léegi sëy mënuñoo yàgg, because xale yi, the mentality of relationship, dating, comme dating life.
Waaw, léegi dating, waaw, may ma, may ma.
Moom la gars yi dugal si biir sëy bi, boo fu mu tee ni sëy bi sax mënuloo xam sëy la wala date la.
Waaw, léegi Sëy yuy sax saf dating noonu.
Understand nga?
Xanaa ñoo ay jinne ñoo fa dee lankoon, du ay nit.
Understand? Waaye Moo tax ma ne la góor bi, gis nga.
Xanaa du ay góor ñoo fa nekk. Ñaari nit ay def de, du benn de, ñaaray def.
Góor.
Ñaar ñooy def, ñaar.
Attitude boo isi si biir néeg bi, Moom mun naa kula boobu as long as comme affaire yaa ngi neex time boobu noonu.
It takes two.
Comme mu ngi am lu ko neex foofu noonu. Mun naa kula attitude boobu noonu. Waaye xëy na dem boo affaire bi soo commencé koo Si la ngeen a toog di gis sëy yi di commencé, gars yi dugg si internet bi, waaw, yow nangam nangam saaga wante si internet bi.
Waaye xanaa moom dof la. Waaye xanaa moom góor bi Moom góor bi xanaa moom dof la, ba du xam ne sëy bi du ci ay neex neex.
ma gën a naxar léegi sax sëy yi léegi. Moo tax ma ne Moo tax ma ne la dating life bi.
Xanaa góor bi moom dof la. Yow da nga dof.
Moo tax ma ne la, loolu moo tax ma ne ko dating life bi moo yaaxal léegi sëy si boppam. Léegi sëy da ngaa gis nit di sëy.
Ma ne, Yéen góor yéen a nekk si lu leen neex.
Sëy bi si boppam fu moo mujjee?
Yéen a nekk si lu leen neex.
Internet bi. Loolu ngeen a dem mujjee sëy bi.
Gis nga, du affaire dating life commencé di saaga.
de, yéen sax, yéen sax
Ñàkk a wax dëgg bi, depuis si dating boobu la dee commencé. Loolu laay wax nag, depuis si dating boobu la dee commencé.
Ma ne.
Because xam nga li xew, nit ki da nga koy teg wax ko gat gi. Li fa nekk, xoolal nga joxoñ ko. Bu dee bant bi dafaa dugg si biir bu tamit dafa surux. Amul benn problème. Waaye gars yi duñ def loolu de, dañoo laam-laame affaire bi. Xam nga, bu ko defee yow jigéen bi neex neex bi rek ngay gis ci kaw. Te gis nga soo leen commencé honeymoon bi, neex neex boobu moo fa nekk, du la wax dëgg de. Ay fen rek la lay jural. Bu boobaa yow sax di nga xalaat ne ok, bàyyi ma commencé di bale, may paase ak yooyu. Mun naa am ñu ut ku may dimbali. Jànxa buñ may, waaye jànxa buy ñëw, boobu du jànxa de, wujja lay doon. Yow jànxa buñ lay indi.
Soo gisee loolu moo xam ne jigéen bi, jigéen munu booram.
Loo min si munu boor?
Soo munee sa boor rek, sa jëkkër du
Yéen góor yi dafa am, yéen góor yi léegi dafa am.
Jigéen su munee booram, wallahi lazim, comme jigéen mu mun booram.
Ma ne, munal sa boor.
Jëkkëram du musa, jëkkëram du musa, jëkkëram du musa.
Munal sa boor ba nekk noonu.
Like, seriously.
Góor dem liggéey mu ñëw.
Mu ñëw, ba pare mu bëgg laa expliquer yow naka nga war a sëy.
Loolu seen Responsabilité la di. Ñoom loolu seen
Yow loolu dafa yomb.
Moo tax yow as
Ma xëy ma ne moo su ci benn bi ñëw bëgg laa expliquer
pour mu jàngal loolu yëpp bala nga dugg si sëy.
Pour mu jàngal la loolu, xanaa yow seen responsabilité, ñoom góor yi li tax seen yaay jàngaluñ
Even as a dad, even as a dad.
Lu tax seen yaay jàngaluñ leen loolu ñoom tamit? Pour la
Dad bi dafa jàngal jëkkër bi naka ngaa nekkee jëkkër.
Ah, naka ngaa nekkee jëkkër?
Yaay bi, Yaay bi.
Maanaam? Maanaam naka nga dee nekkee jëkkër? Wax ma ba naka nga dee nekkee jëkkër?
Comme noo war a nekkee jëkkër.
Comme naka?
Care.
Care, naka lañ dee care? Wax ma.
Loolu nooy care. You care and provide.
Déedéet, xam nga li xew. Provide bi ngeen a def, ñun léegi, ñun jigéen ñi, ñun tam mun nañ ko.
Dañ ko mun, xam naa.
Waaw, dañ ko
But that is
Moo tax sëy yaaw léegi. Moo tax sëy yaaw léegi.
Entitlement.
Moo tax sëy yaaw léegi.
Strong, strong black.
Moo tax ma ne la nag, yéen léegi seen care, xam nga fan lañ ko soxlee? Mooy si kër yi, pour ngeen def foofu mu smooth. Waaye di ngeen toog di seetaan, di wuli seen bët yi, di seetaan ba affaire bi romba line bi, ngeen bëgg a wax ne da ngeen ko réglé.
But to be honest, góor du dee gaaw a wax, to be honest.
Jigéen ñi di ko dee
Ah, góor du dee gaaw a wax.
In every situation du dee gaaw a wax.
Du dee gaaw a wax. Su waxee rek xamal ne bon na.
Suy dee am dina wax de.
Hey, da ngaa gis,
The thing about góor, dafa bëgg a xool ne ndax jigéen bi.
Dégg nga lu ma la wax, góor su dee jigéen bi mooy dee foofu dina seetaan, waaye su dee dee am na moom dina wax.
No, like, seriously, soo gisee comme soo gisee góor mu jóg wax rek, xamal ne sës na si miir bi.
It's
Ah, dafa sës.
Du caaxaan.
Fekk cuxuñ nañ ko.
Da ngaa gis góor yoo xamante ne dañoo takka tey, gis nga suñ takkee this year.
Soo déggee mu ne góor du dee gaaw a wax.
Comme góor takka tey, mayal ma ko 2 months, 3 months, 2 months, 3 months. Foo su takkee es, dina wàcc si every day, teel la moo wàcc. Dugga si kër, every day mu dugal. Waaye Jigéen bi su starté dugal tànki ñànkaar rek.
Waaw, parce que mu ngi paree xaasu. Déedéet, du tànki ñànkaar de.
Si nga gis góor yi di commencé di cat si rafetal,
campagne. Bu ko tey moom mu ngi pare pour xaasu xale bi.
Moo tax comme.
Pour xaasu ko, waaye su ko xaasoo ba butam bi commencé di génn si mbedd yi, mu commencé di fanaan si biti.
Moo tax jigéen da nga war a bëri bagage.
Fan la ma baree bagage?
Every day nga ñëw ak maafe, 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 maafe. Su yàggee dafa soof. Da ngaa ñëw maafe.
Su dee maafe la am te yow xam nga ne maafe la am, nga indi ko sa kër nag.
Da ngaa bëri ay feem.
Yow bi ko doon indi, xam nga ne maafe kese la yore.
Déedéet, da nga loolu yaa ko war a xam. Yow jigéen bi si boppam sa jonge moo war a toll si mun a ñëw ak different feem.
Ma ne yow bi nga doon woon da nga dem marché gis suba
kaay, yow ma wàcca liggéey. Every day ma wàcca liggéey, ma ñëw nga dóoral ma cuuraay gongo, ma ñëwaat wàcca cuuraay gongo, ma ñëwaat wàcca cuuraay gongo. Damaa daw kër bi di.
Waa xaaral.
Du caaxaan. Waaye su ma ñëwee nga cuuraay gongo ma, ëllëg ma ñëw nga dóor.
Yow bi nga doxee dem si marché Bi nga doxee dem si marché bi, dem tiim maafe bi, nga ne ko maafe kay ñu dem si kër bi, si nga war a xam ne yow bor bu set dañ lay maafe te da nga war a ànd ak moom.
nga dóor beneen style. Jigéen, da ngaa mun sa bopp ba di mun a play psychologically.
Psychologically, maanaam?
Psychology góor.
Maanaam yéen léegi ay dof ngeen.
Xoolal,
loolu gift la, loolu gift la pour jigéen.
Maanaam yéen léegi ay dof ngeen.
Gis nga jigéen understand, jigéen yi si boppam moo understand the relationship between góor, jëkkër bi.
Te yéen mi understand du ngeen wax. Xam nga man
Xam nga relationship bi lan moo fa dee nekk?
Relationship yi, nu mu tudd sax, baay ak doom la. Moo tax comme soo gisee divorce mu happen sax, mostly comme góor yi duñ ko dee wone de, waaye si moom la dee gën a métti.
Ah, si moom la dee Waaw, léegi déglu ma.
gën a. Si góor bi. Like seriously, si góor bi, si góor bi daf dee mel ni ku ñàkk a doom.
Dama bëgg a confirm ndax li ngay lu am la wala waaw.
wax jigéen ah, waaye jigéen bi, Comme benn xaritam. Benn xaritam mu amal break up rek la.
Waaw.
So mooy loolu, affaire bi noonu la mel.
Yéen su dee affaire bi si yéen lay gën a safee, Su dee si yéen lay gën a safee, su dee yéen a ko dee gën a yëg comme ni nga ko waxee, lan moo tax yéen su ngeen amee problème ak seen jabar yi, du ngeen dee tiim jabar bi ne ko nangam ak nangam?
contrôle góoram. Non, góor mënut a confront jabar. Gisoo
Lan moo tax léegi yow mun nga confront sa jabar, waaye mun ngaa génn si biti dem kebetu foofu noonu?
Moo tax jigéen, Jigéen, moo tax ma ne la jigéen, you should know the psychology of your husband.
Loolu góor yaa. Ah?
Comme like, jigéen, sa jëkkër, Xam comme kii lii la bugga.
yow, xaaral, xaaral, déedéet, amul sa jëkkër de. Amul sa jëkkër de. Yow, if you have the capability pour si biti, nga mun a open up to that person.
because
Lu tax man mi nga fanaan benn néeg mun na wax dëgg bi?
Natural order bi for a lady, you have to be like, you have to be calm and quiet because you are the one that's supposed to
You should be observant.
Ah, you should observe. Maanaam yow malaaka nga daal.
Da nga war a xaaral.
Da nga yore sa caméra taxaw si kaw di
Yaa nekk the only person bu mun a sit down sa gars yi, nga wax ak moom, nga ne defal lii, defal lii, lii problème la. Góor bi su déggul de, mais there's something wrong.
Ah, maanaam jigéen bi dafa war a nekk malaaka.
But no matter what, you have to Both of you are one.
Malaaka sax, jigéen bi moo war a xam.
You are one. Once you marry, both of you are one.
Ah, you are one, but you cannot tell me the truth. You have to go outside pour nga wax ak sa xarit.
Find out. Find out. Find out.
First of all, jëkkër bi, Jëkkër bi du dee tëb rek comme mu dem si lifin bi.
Góor dafa ragal, dafa ragal.
Mu dem Mu dem si xarit.
Mu dem si Mu dem si xarit yi wala mu dem si lifin yi.
Comme nu mu
Daf laa woon ay sign si biir néeg bi.
Sign bi ñu ko dee, ah, moom
nga gis, xam nga, nga gis.
There's this thing.
So comme jigéen, Moussa, comme ma jox la exemple, jigéen boo xamante duy lal lal. Ah, jigéen bi dafa ñëw benn day mu fekk lal bi du lal.
Waaw, yow lal bi doo ko
yow jigéen bi dugg nga si wanag bi fekk ñëw, fekk nga fekk lal bi lal.
Waaw, lal lal,
nga gis, nga xëy suba nga dem. Nga ñëw nga fekk sa jëkkër lal lal.
Kan loolu responsibility kan la? Lal lal bi, uyu ma rek.
No, no, anyone can do it. Anyone can do it.
Waaw, léegi lu tax yow loolu lal la?
Soo gisee jigéen bi mu def ko.
Exemple ne.
Mu laaj exemple ne lii laa bëgg nga
Waaw, Mun naan man maay def loolu te yow nga nekk fa.
Su ma la confronté, maybe.
Yow lu la jot?
Jigéen.
Xanaa da nga ngaana.
You know the problem, women are emotionally driven. That's the problem. Moo tax góor la du la wax everything.
Du la wax everything.
Ah, Waaw, baax na.
Mun na la xool. Su ma la waxee dara dëgg sax,
su yàggee nga takka benn sa xarit yi indi ko si biir néeg bi, ma dem nga remplacer ko. Wax bi jeex. Xanaa kay dina neex.
Jigéen daal, jigéen lu ma mën a wax daal, jigéen daal observe sa jëkkër.
Ah, mu
wala sa góor.
Ok, imagine.
So góor bi daal moom dafa war a nekk di génn, di dugg, di génn, di ñëw.
Non, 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 góor bi dafa am xelam. Soo gisee góor bi di la woon say ne comme da nga war a lal lal.
Parce que Yéen 90% of góor yi njëriñ di.
Da nga war a lal lal
Kon léegi amaatuñ njëriñ. Because lu ñoo wax ni mooy utam xaalis, jigéen ñi dañ am seen xaalis. Soo luy seen njëriñ mooy yéen ngeen réglé kër bi, loo xam ne yëfi góor la ngeen def ko, waaye doon ko ngeen
Okay, okay. 90% of women, 90% of men that are financially stable are single. You know that?
Waaw, because yéen a feesul fi ngeen war a fees.
Ego, ego, ego.
It's because of ego.
Yéen a feesul fi ngeen war a fees. Soo leen feesoon fi ngeen waroon a fees.
It's a problem.
Ni kon
waaye ñoom néeg bu tëdd góor a ko tabax.
Traditionally, I don't know whether it's okay, but religiously, it's a problem. It's going against the natural order of God.
The natural Order.
Or the natural order of nature.
Non, góor moo war a nekk provider sax.
Soo gisee loolu di xew, it's because of your laziness.
Jigéen mënut a nekk
Da ngeen lazy moo tax jigéen ñi raw leen.
Jigéen warut a mën a nekk provider.
Kon lan la? Jigéen ñi ay jinne lañ. Because kii mu ma lu ma doon wax, sample bu ma doon jox fii, dafa mel ni jigéen ñi dañ war a nekk malayka. Ñuy egg si kaw yore seen caméra di film every room pour mun a xam luy daw foofu noonu.
How do you feel? How would you feel if you are the psychologist, this behind everything? You're the one that driving your guys and let me say, the way he's thinking, the way he's doing things. How would you feel if you're able to control those stuffs?
Like how?
As a lady, if you're able to control things that are going on in your man's life, It will make things easier for him.
It will be easier.
Guys are always facing some kind of...
Déedéet, yéen seen yaay ñoo leen dee contrôle.
No, that side is gone.
That one, that question.
No, as long as dem na ko maaree rek.
Yes, dégg nga.
Su la maaree rek, xamal ne su demee si yaay bi, xamal ne advice la moo si.
Ah, advice.
Xamal ne advice la moo si.
So ban façon advice nga mun a amee foofu? Loo mun a am
Ak yaayam nag. Ak yaayam.
Ah, ak yaayam.
Waaw, am na yenn yaay yoo xamante ne comme ñoo dee yaaxal lifin bi. So
Baax na, anyway, fii la ñoo emale waxtaan bi, comme nangu nga ne ak ay yaayam. Gars yi ñu ngi doon signal di wane ne time bi fu mu nekk nii, lu des bëreetut. So dinaa leen bàyyi yéen ku nekk mu joxe tàggatoo. Then ñu tëj programme bi for today.
Waaw, ok. Lii la leen amaloon tey si waxtaan yi, xam nga, jógee nañ si papa bu kidnap ay doomam ba si ay sëy ak luy defar sëy ak luy tas sëy. Suma waa ji nag duy nangu, waaye bàyyi leen ko foofu noonu. So mooy loolu. So su fi waxee loo xamante ne comme lu jaaduwul la, ngeen baalal ñi ngeen xam ne comme xam nga nit la rek, mutuñ. So wax lañ mun, yéen ay déglukat, yéen a nekk di déglu. Ñun sometimes dañoo wax, du ñooy dégg lu ñoo wax.
So mooy loolu. So lu ma mën a wax mooy jigéen ñi téye leen seen sëy yi, góor yi tamit xam leen seen jigéen yi, jigéen yi ngeen xam seen góor yi. Yaa understand? So loolu lañ leen amaloon tey, man la seen doom, seen xarit, seen soppe, Alaaji Ibrahima. Ciao.
Alaaji. Demal, demal tëdd si biir ñax bi yow.
Yeah.
Comme nu ko waxee rek, I just want everything to be stable, everything to be good with people in marriages. Te xam na ne li fi mu nu mu demee nii, it's not something that is nice to every other person outside. Daal di def li kidnap own doomam. It seems senseless and it goes against the cultural itself. So man lu ma bëgg at least nit yi nekk si wedding ni, si marriages, something like that, at least gars da war a déglu nga seen jabar nga xool, you know, some certain issues that are going behind their backs. At least na ngay déglu jigéen bi lu mu war a wax at least. So dafa avoid this divorce and this sort of stuff as well. Te góor bi tam at least dafa war a confront jabar bi ko explain ko some certain things that's disturbing him, just to keep things balanced si marriage bi, it's 50-50.
Ok.
A baraka baake, m baadiŋolu be tana la jaŋ ne fo waati doo. Nte ŋa miŋ soto ka a fo doroŋ, futuo mu ɲoo maakoyoo le ti, sako musoo maŋ timma. Niŋ musoo ye laaraŋo fee le, i te booloolu kuu, ali bii le be booloo use, ali bii bila laaraŋo kaŋ. Ali taa doroŋ. Ali la futuo be diyaa.
Bari itolu fanaŋ na ŋoo mu wo le ka i bula
campagne. Aha, i ye a je le.
Anyway, loolu lañ leen amal fii tey, di leen di dox daje ba beneen bés bu ay rek, di leen wax ne bu leen fàtte, in case soo leen subscribe, please dimbale leen ñu ngeen subscribe. Ba pare, soo leen seetaanee programme bi, ngeen ñu dee jàppale, ngeen like ko, ba pare share ko tamit, ndax loolu moo ñu dee dimbale, moo ñoo dooleel ñun. Ba pare, di suggest leen, foog naa ne suñ fii dañ war di am li nga xam ne mooy marital counseling, that's premarital classes, understand nga, at least 6 months. Loolu dañ ko war di am, dafa nekk loo xam ne ñun jullit yi duñ ko dee def. Te foog naa ne loolu su fekkee am na, dinañu dimbali bu baax. Lii nga xam ne mooy kaadi court bi ak lii nga xam ne mooy ustaas yi nga xam ne ñoom ñoo taxaw si wàllum sëy yeeg yooyu ak wàllum diine bi, nekk na loo xam ne foog naa war nañoo booloo ñu waxtaanee ko, ñu gis ne indi nañ ko, ndax foog naa ne dinañu dimbali bu baax si suñ sëy, ndax sëy bu tas jamono bi dafa bëri trop. Loolu yëpp si ñàkk a déggoo la, si ñàkk a xaarante ak si ñàkk a understandante rek moo dee indi loolu. Bye bye, ba beneen yoon.